Démb ci heure bi ñu ngi leen ko doon xibaar, manifester bu tàkk gannaaw ba nga xamee ne nag kon ndogu noonu ba noppi ci verdict bi ci doomi sénégalais yi nga xam ne dañ doon supporter foofee ca Maroc, ñu jàpp leen keroog ca final bi. Yàq nañu nag ci lu jëm ci entreprise ba nga xam ne mooy liggéey boulevard Maurice Guèye ba fi mu ne nii, ak ñeneen ñoo xamante ne ni ay jàmbur lañu yore lu jege yoon wi nga xam ne ci la ñu jaaroon. Maguette Diouk mooy préfet bi, moom mooy wax fi mu ne nii la nga xam ne moom lañ fa jot a yàq.
Ñuy mettitlu bu baax a baax a baax li fi xewoon démb ci guddi, ginnaaw bi nga xam ni joxe nañu àtte boobu ci mbirum supporters yi nga xamante ne ay ndaw Sénégal yu ñu teewoon ci Maroc, ginnaaw lu jëm ci li xewoon ci finalu CAN 2025 bi. Ñu gis ni ndaw yi jóg nañu wane seen naqar, defi ay manifester, am ay yàq yoo xamante ni def nañ ko lu jëm ci lu nit moom seeni alal, waaye également lu jëm ci loo xamante ni également lu ñëpp bokk la. Lu ci gën a ràññeeku nag di entreprise bi nga xamante ni moom moo nekk di liggéey ci ndigalu Promovilles ci boulevard Maurice Guèye bi, ñu yàq ay jumtuwaayam, ay otoom ak ay engin am ci yuñ ci toj, am ci yuñ ci yàq. Loolu nag ñu koy naqarlu, di wax ni lu rafetul la ci lii nga xamante ni moom moo jëm ci li ñëpp bokk, waaye jëm également ci liggéeyu dëkk bi te jëmale ko ci askan bi. Donte askan wi yëpp am nañu naqar démb, donte askan bi yëpp am nañu leen métti, rawatina waa Tëngéej, may dalalaat xel yi rek di wax ni gouvernement wu Sénégal taxawaay bu mat sëkk lañu taxaw ci mbir yi. Gouvernement du Sénégal dinañu fexe ba xale yooyu ñu sàmm seen àq ak seen yelleef, ba delloo leen ci seen réew, delloo leen ci seeni njaboot, delloo leen également ci seeni mbokk ci lu mu gën a gaawee. Donc loolu may ñaan encore une fois population bi, département wu Tëngéej, mais également population wu Tëngéej yépp, ñu dalal seen xel.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci waa CUDIS, cadre unitaire de l'islam au Sénégal, ci mbirum borom ñaari tur yi. Ñoom nag nee nañu duñu mën a ànd nag ci lépp loo xamante ne nii nag day nuroog yolomal yëf yi wala nag di ko sàggane. Moo tax ñu ni jéego bi ci gouvernement bi wax bërki démb ci conseil des ministres ni nag dana gën a teengal daan yi ci biir code pénal bi. Ñoom loolu ñu ngi koy rafetlu tey xaar nag mu sotti. Ñu teewlu ci njiit li Abdou Aziz Mbacké Majalis ci micro Abdou Amadou Sabar Ba.
Xew-xew yi am ci réew mi, maanaam nga xam ne wax dëgg Yàlla lu metti la, ndax am na yenn doxalin yoo xam ne moom dëppoowul ak diine, dëppoowul ak ngor, dëppoowul ak sax ak nite. Loolu nag cadre unitaire de l'islam Sénégal moom day féddali ne moom loolu moom da koo dàq ni ko diine dàqee, waaye duñ ci yam, waaye dañuy fexe ba loolu nuñ ko mën a, buñ ko fi mënta dindi it, ñu fexe ba xeex ko, ndax loolu yaakaar naa ni lu war la. Kon loolu ñu ngi jaajëfal état Sénégal, ndax gis nañ jamono yi am nañ benn projet de loi bu ñu indi boo xam ne gën naa leeral li ñu naan acte contre nature, waaye yamu ci, gën naa dëgëral sax li nga xam ne daan yi ñuy teg ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci ñaawteef yooyu, waaye sax gën na koo yaatal ba képp ko yamatul sax ci ñi koy def, waaye képp koo xam ne da ngay taxaw di ko défendre. Donc loolu ñu ngi ko ci jaajëfal état Sénégal, waaye nag di ko gën a ñaax, gën a am ay taxawaay, mu bañ a doon rek texte de loi bu ñuy voté noonu, waaye ñu gën koy jëmmal te nag gën a yaatal sax liggéey bi, ndax liñ naan maanaam saafara baax na, waaye nag fegu fegu moo gën, mooy prévention.
Serigne Abdou Aziz Mbacké Majalis moo jiite CUDIS doon na ci yëkkati yooyu kàddu. Tey jii nag ñu doon amal projet Dahira ñoom ci ajuma ji, projet boo xamante ne nag sëñ Cheikh Tidiane, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amin moom moo ko jiite. Ñu ne nag li ñu ci nisër mooy fexe ba association islamique yi doon ay barab yoo xamante ne nii dinañ fa mën a yar, di fa teete ci ni nga xam ne noonu la ko lislaam bëggee, ba noppi itam jàngale fa métier ak dugal leen ci biir koom mi. Wéy ak yéen ci biir xibaar yi ak ñaawlu goo xam ne nag organisation yi nga xam ne ñoom ñooy aar jigéen ñi, ñi ngi koy ñaawlu gone gu jigéen gi mujj faatu ca kawoon te ñu faat ko. Ñoom ñu ni lool nag dañ ko war a def crime fi mu ne nii, ndax mu dellu ginnaaw bu baax a baax bu munta dakk itam. Ñu ni nag ndax dafa doon loo xamante ni mi ngi faral di bëri fi mu ne nii bu baax a baax. Action féministe, ki nga xamante ne nii mooy njiit li di Waso Tunkara, yokk ci ni nag am na ñetti cas yoo xamante ne ni enregistré nañ leen ci 2026, at mu bees mi rek. Ñu daal di koy déglu ci jokkoom ci téléphone beeg Ndongo Ka.
Bakkan bu ñu ñàkk, muy xale muy mag, day metti, rawatina bu nekkee xale la bu am 5 at. Loolu aussi muy wane manquement yi nga xam ne am na ci mécanisme yi nga xam ne suñu njiit ak ministère yi nga xam ne ñoo koy accompagner pour mu mun a sàmm ak yelleefu jigéen ak xale dafa def ci lu bëri. Muy wane aussi violence yi nga xamante ne xale yi ñu ngi koy dund, te nga xam ne liggéey la bu war a am solo boo xam ne suñu njiit yi dañ ko war a def, ànd ci ak société civile, ànd ci ak communauté yi, Ànd ci ak militante yi, ñu jàpp ni ci lii nii xew, yoon dafa war a taxaw leeral ko. Commencé woon nañu benn liggéey bu am solo ak la coalition Lu Jot Jot Na. Ñuy fàttali rek ni at bi ñu weesu muy 2025, Sénégal enregistré na 18 féminicides. Ren jii nii ñu gis ni am nañu ñetti féminicide. Ñu jàpp ni nag ñi koy def, li leen may fitu ñu koy def, li nekk ci biir code de la famille ci la bokk, parce que lépp lu ñuy woowee le pouvoir paternel, mu amoon liggéey bu rëy buñ ci def. Léegi nag quatrième édition bu ndaje bii ñuy passé, ñu def ko le 14 février fee ca Novotel, permettre nañu ñu xoolaat li ñu doon tëgg ci biir féminicide bi, ba permettre que ñu actuellement nii pare nañu mémorandum bi, dinañ ko jéem a jébbal ñi nga xamante ni mooy suñuy njiit, muy présidence ak ministère sectoriel yi, ci ay bis yu néew yi ñu jëm. Ñun dañu jàpp ni féminicide nekkul fait divers, nekkul benn fait isolé. Féminicide crime la ba nga xamante ni dañ ko war a reconnaître, dañ ko war a définir ci code pénal bi, dañ ko war a reconnaître ci code pénal bi, ba nga xamante ni ñi nga xam ne ñooy mbébétu def lii ak ñi ko def ak ñi koy xalaata def, ñëpp dinañu xam ne lii crime la ba nga xamante ni boo ko defee yoon dina dal sa kaw te dina li la fi fekk du sedd.
Ministre bi ñu dénk wàllu yoon di Yacine Fall ma nga woon ca Ndar. Ñoom nag seen rentrée solennelle cour d'appel la ñu doon amal tey jii. Poñu waxtaan bi nekkoon nag digitalisation système judiciaire, maanaam nan la ñuy def ba lépp nekk ci ordinateur yi, xarala yu bees yi, kayit yi wàññiku. Mu ni rafetlu na bu baax a baax nag génn gi nga xam ne génn nañ ko Ndakaaru, yegg ci ëttu attekaay bu nekk ci diiwaan yi. Ñu déglu ko moom ministre bi ci micro Ousseynou Diop.
Sujet bi amoon Ndakaaru moom la ñu jëlaat fi, ndax dafa nekk waxtaan bu am solo ci mbirum xarala yu bees yi nga xam ne moom la ñu war a mën a jëfandikoo pour gën a mën a fexe ba ñi nga xam ne ñi justice ñi ngi koy rendre wala citoyens yi mën a am service judiciaire yi nga xam ne moom la ñu soxla, muy certificat de nationalité, muy yeneen këyit, dégg nga, wala sax atte bi, procédure atte bi ci boppam nekk loo xam ne ni dana gën a gaaw, dinañ gën a li nga xam ne dañ ko soxla pour ay preuve ak yooyu mu gën a yomb, ñu mën ko gën a gis. Parce que tey képp koo nga xam ne yaa ngi dox rek, sa xarit bi la gën a jóge mooy sa téléphone, sa lépp ci la ne. Mais téléphone boobu tamit dafa nekk loo xam ne am na solo ngir ñu mën ci di mu mën a nekk preuve ci lu bari ci liggéey lu ñu liggéey. Mu wax mais nag dafa am lu mu laaj, dafa am ay yoo xam ne war nañ ko tëral ngir d'abord formation, ngir gën a mën a xam naka la ñuy utiliser xarale yi, mais tam mën gën a mën a aar citoyen yi, mais tamit aar xam-xam yi nga xam ne ak information yi nga xam ne ñu ngi koy am. Te loolu yëpp gouvernement mi ngi ci liggéey. Jàpp naa ni ressort bi dina bokk ci ressort yi nga xam ne yi mooy nekk exemple ci li ñuy lancé li ci kanam.
Yacine Fall, ministre de la justice, 9 minute gannaaw 9 waxtu fépp ci biir réew mi Gambie.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Suba marche dana am, préfet autorisé na ko, marche boo xamante ne nii nag méthode yu tar yi nga xam ne policiers yi ñu ngi koy teg nit ñi nag moo leen tax a jóg gannaaw li am université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Marche boobu nag di tàmbali kon gannaaw tisbaar 15 heures lay am, jóge point rond point casino la ñuy départ jaar ci Bourguiba bi. Ñu wax ci gedd goo xamante ne nii nag tefonke yi ñoom ñoo ko fas yéene gedd nag marché Bambey, ndax nag taxe bu bees boo xamante ne nii nag maire bi moom moo ko génne teg ko ci seen kaw nag, ñu ni loolu ëpp na ba tax na duñu ko fas yéene nangu. Foofu nga xam ne nag barab la bu ñuy jaayee ci wàllu jur gi nag, ñu ni ñoom ajjumay tey jii kon ci la ñu jël dogal bu ni mel. Dañ ciy teewlu Babacar Diouf.
Nun duñu fay 1000 francs, téeméer bi dafa ëpp ci ñun. 20 at benn changement amul ci dara.
Julay Sénégal ñoo ne dañuy boycotté daralu ajjuma ci Bambey. Ajjuma ji ñu jëm, nee nañ duñu teg seen tànk ci daralu Bambey, ndaxte li ko waral moo di mairie bi dafa tëb rek xëy yokk taxi yi.
Man la Aliou Ndong, secrétaire général GIE Fora de Bambey. Aj nañu daral bi ajuma bii di ñëw, incha allahu rabbi du ndugg. Maanaam nag yi bu ñu jógee Jurbel, nag yi bu ñu jógee Jurbel, maanaam yi jëm Tuubaatul dañuy def tout droit dem Tuubaatul. Yi nga xam ne ñoo jëm Sanjara dañuy dem Sanjara. Ñi nga xam ne ñooy indi nag yi yeew yi, ngir yàlla nañu toog seen kër bu ñu indi seeni nag.
Ñoom jula yi de du yokku taxe boobu rek moo leen mitti ci daral bi, ndaxte teg nañ ci ne li nga xam ne moo di xaalis bi nuy dugal ci mairie bi, gisuñu benn lu mu lenn lu mu leen jural ci.
Yokkute ci seen lieu bi ñuy jaayee.
Ndax ndox mi dafa bëri. Bon, léegi ñaareel ba aussi, gis ngeen daral bi ni mu mel fii mu nekk nii, ndox amu fi, dara ci ndox amu fi. Léegi yow, pour boo naroon a woge 1000 francs, da nga dépassé ci day nag 10 000 francs ñu door a mandi.
Bu ngeen demee ba ngeen xam ne 3 millions demul fee. Walbatiku nañu, nee nañu 2 at yu ne maire yi day dépassé fii ci dalu Bambey de 4 millions. 4 millions yooyu it, yéen ñëpp yéen a ngi nii jàkkaarloog man. Xool leen daral bi, Pape depuis Pape Diouf bu dul ko yi ñu fi def keroog, benn changement boo xam ne liggéey nañu ko, ngeen gis ko, ñu war a fere 100 000 amu fi.
Jaaykatu nag yi ne fii ci daralu Bambey day am na lu bëri loo xam ne ni amu fi te lu leen soxal la.
Xam ne moo nekk priorité fi mu nekk nii mooy yoon ak ndox, mais problème yi moom bu ñu ko doon compter fii ba timis duñ fi jógee. Waaw, parce que fii mu nekk nii daral bi boo xoolee depuis 2004 2006 la ñëw fii, ñun gisuñu lenn lenn loo xamante ne bii def nañ ko fi loo xam ne maanaam mun nga ne lii nekk na loo xamante ne bii mun na améliorer daral bi war a mun na teg daral bi ci condition yu baax.
Jula yi nga xam ne ñoom ñoo jóge woon ci diwaanu Sénégal yëpp, ñoom ñoo décidé ndoo boycotté li nga xam ne mooy daralu àjjuma bii di ñëw. Maire bi nga xam ne moo jiite Bambey nag, bi ñu jokkoo ak moom ci téléphone, xamal nañu ne décision boo xam ne ni conseil municipal moo ko jël te moom du moom moo koy teggi, wante nag nee na tëjul benn yoon ay buntam pour waxtaan ak jula yi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ñu wax ci beneen diwaan boo xam ne mi ngi wàcc xewu rëy di Kees. Ren ñoom ñoo aye 4 avril bi taxoon nag ñu amal benn CRD di wàcc xool nan la ñuy jëmee ci bis boobu foofee ca Thiès nag, ak boole ci militaires yi nga xamante ne ni ku ni 4 avril xam ni ñoom ñoo ci gën a ràññeeku. Gouverneur bi nag ni fi mu ne nii jël nañ matuwaay yi nga xam ne moom moo war yëpp nag ngir bis boobee doon bis boo xamante ne ni buñ ca yeggee lu mucc ayib lay doon. Ñu déglu Sayer Ndaw, gouverneur Kees, ci micro Cheikh Anta Diop.
Gërëm ñi fi teew ñëpp, rawatina takk der yi nga xam ne ñoo gunge tey suxat mbir mi, waaye gërëm président de la République, son excellence, moom mi tànn Thiès ne fii lay indi défilé bi, fii lay ñëw bokk ak ñun fête bi. Moom bu ñëwee représenté Sénégal yëpp, tasi feeg waa Thiès, ñu ànd def défilé bi. Kon loolu dafa laajoon ñu daje pour waajal ko. Li ñu ko doon waajalee nag mooy waxtaan ci li nga xam ne noonu lañ bëgg mu tëddee, mais waxtaan ci ñi nga xam ne noonu lañ si àndal, waaye waxtaan ci ñi nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ñu wër, naka lañ ñu mën a gunge ci mbir mi. Donc moo tax ñu dajee yaatal waxtaan wi, ku si nekk gis ci sa bopp, ku si ne ñu déglu la, déglu sa xalaat. Xalaat yi ñu mën a dugalaat ci biir dinañ ko dugalaat ci biir, waaye am na xalaat yoo xam ne xëy na mënatul woon dugg, te expliqué ne nit ñi li tax ñu doxalee nii, te ñoom comprendre nañ ne li tax ñu doxalee nii, parce que dañu bëgg mu gën a baax rek moo tax mënuñu yaatal ba lépp dugg si. Mais li am solo ba am solo mooy bés ba na ku nekk xam ne li fi baax yaa ko baaxal, du kenn rek ko baaxal, ñëpp a ko baaxal, te loolu mu am solo mooy la conscience des populations. Ñu laalaat waxtaan ak ñoom ba seen xel dellu si ci waat loolu, ba nga xamante ni ñoom dañuy ànd ak ñoom rek gunge leen. Te loolu il faut ñu taxaw ci taaral dëkk bi. Mu nekk nag loo xamante ni tàmbali woon nañu ko, dañ koy continuer. Président day ñëw, danañ ko gën a yeex yokk, waaye bu président demee dañuy bëgg loolu mu des fii ci Thiès, mooy maanaam dëkk bu taaru, dëkk bu set, dëkk boo xamante ni mën nga fee dund dund ko tey bakkan te maanaam da nga am jàmm. Te loolu mi ngi dépendre ci population yi, dëkkandoo yi, askan wi ñu nekkal, ñooñu ci gunge mu mën a nekk. Ñëpp dañ ci gis seen bopp. Xam nga wolof day wax lu am solo: li yàqum ndaje mooy nga dugal ci ko ca bokkul wala nga génn ci ko ca bokk, te duñ ko def. Loolu rekk sotti na.
Am na nag tubaab yu yegsi ci réew mi fi mu ne nii nag, jógee France, di dimbali nit ñi nga xamante ne nii nit ñi waxee leerul wala ñu amee jàngoroy autisme, nga xam ne nag luñ jàng fàtte ko itam. Tax nag am yoo xamante ne nii waxtaane nañ ko ni mën na cee doon saafara. Lucas Bourguignon moom kenn la ci ñi nga xamante ne nii nag moom dafa bind ab livre ci wàll wi te fas ci yéene former ay nit doog a dem. Ñu teewlu ko ci.
Le message que je voulais donner aussi au Sénégal, c'est déjà que on est en train d'essayer de mettre en place.
Bataaxal bi ma bëgg a baaxee fii ci Sénégal moo di ñoo ngi jéem a dox ci ay jéego yu am solo ngir waajur xale yooyu am benn contenu ci wàllu formation. Loolu dina tax rek ba ñu mën see dimbale xale yu am feebar bi ñuy wax dyslexie, maanaam tawat ci bind ak jàng. Loolu nag moo tax ma ñëw ba fii Sénégal ngir def ay conférence jagleel ko waajur yi, waaye itam ñii di professeurs yi, docteurs yi ak professionnel santé yi. Ci loolu indi nañu 150 livres yu ñu yóbbu ci ay librairies bi ci mel ni les 80 ngir ñu mën see jàppale xale yooyu à travers ay exercices. Livre bi nag mu ngi tudd Le pouvoir incroyable des mouvements primordiaux. Ca France nag la ñu ko publier te dinañu ko gën a développer fii ci Sénégal.
Plus grosse maison d'édition française et qu'on va essayer de développer au Sénégal le maximum.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbaleeg
ak football, phase retour Ligue 1 bu Sénégal di door samedi bi, muy 16e journée bi. Match benn mooy am bi, match bu njëkk bi stade Ngalandou Diouf, AJEL de Rufisque nekk ci ñaareelu place bi tolloo ak Gorée mooy dalal Sonacos, ñoom ñooy 11e ci classement bi. Ci aller bi ñaari équipe yi match ñu lañ defoon un but partout. Nañ ko àggali dimanche, ñuy xaar match bu rëy diggante US Gorée mi nekk leader ak Teungueth FC nekk ci quatrième place bi. Insulaires yi kon ñoom ñu ngi waajal match bu jafe ci kanamu équipe bi yor défense bi gën a baax ren, ndax ñoom ñaari but la ñu encaissé Teungueth FC ci 15 match. Ñu déglu Alimal ci micro Moustapha Fall.
Ñu ngi koy préparé si jàmm ak salaam, comme ni ñuy préparé suñu yeneen match yi rek. Moom dañ koy préparé ak dal ak lépp tam loo xam ne dañ koy wax xale yi pour ci match bi tam ñu dal, parce que match bi foog ñu dal, match boo xam ne dafa am importance. Loolu daal wax nañ ko xale yëpp, comme ni ñuy tàmm entraîné rek la ñu entraîné, comme ni ñu koy joué yeneen match lañ koy joué. Mais bii nag tamit danañ ci am ay yeneen yoo xam ne war nañ leen ko wax incha allah. Ku gën a pare ak ku gën a teey mën na remporter match bi, waaye tamit dañ wax suñu joueur yi loolu yëpp danañ leen ko digal.
Alimal kon ñoom 20 but lañ dugal ci phase aller yi di dajeek équipe bu Teungueth FC. Ñoom kon ñaari but kese la ñu encaissé, waaye Malick Daf moom nee na dinañu gën a vigilant kon ci match bi, ndax Gorée tamit équipe bu baax la. Ñu déglu Malick Daf mi tàggat équipe bu Teungueth FC.
Match bi de préparé nañ ko bu baax comme nañ ko war a préparé, parce que xam nañ ni dañuy dem jeu bi fële Diagali Bakayoko, US Gorée muy leader championnat local bi dañuy recevoir. Équipe la bu mag la bu am cosaan comme Teungueth. Je pense que tey ñaari équipe yëpp am nañu passé, am nañu jaloore. Donc tey mën naa ne équipe Gorée bi nekk na équipe boo xam ne depuis 2 at mu ngi wane benn constance à l'image de leur coach bi nga xam ne moo fa nekk, muy Alemar, ak groupe bi nga xam ne moo fa nekk. Teungueth la nag équipe la boo xamante ne wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu, parce que ren équipe bi ren nañ ko defar, entraîneur bi ren la ñëw ci ay joueurs yu bees. Boo xoolee 20, 25 joueurs yëpp, boo xoolee ci bëri ay joueurs yu bees lañ, ñeneen ñu ngi ci cadet yi, juniors yi ci lañu yéeg, ñeneen ñi dañu ñëw bees tàkk. Donc mën naa ne amul kenn ku ci nekkoon doon jouer année passée. Donc dañuy sant yàlla te yàlla ngi defal sutura, ñu ngi à 3 points du premier. Mooy li ma wax rek, ñun xam nañu ni adversaire bi ñoom adversaire bu sérieux la, adversaire bu ñu fonk, bu ñu respecté la. En tout cas on a bien travaillé cette semaine, di xaar rek dimanche jot incha allah ñu dem incha allah wane li nga xamante ne loolu la ñu liggéey ci kàttanu yàlla suñu borom.
Malick Daf kon ñaari entraîneurs yi doon janoo ak taskatu xibaar yi tey, Moustapha Fall moo nangu seen kaddu. Yeneen programme match yu ñu am kon ci programme 16e journée bi, US Ouakam mooy daje ak AS Pikine fële ca stade municipal bu Ngor dimanche ba tey. Linguère Stade de Mbour, AS Cambérène Casa Sports lay dalal ca Parcelles Assainies. HLM Jaraaf lay doon ca stade bu HLM. Guédiawaye Football Club mi mujj Dakar Sacré-Cœur lay dajal. Génération Foot ca Denis mooy dalal Walidane bu Thiès. Ligue 2 bi ñoom it ci samedi bi la ñuy door seen 16e journée, ñaari match moo am. AS Douane mi jiitu mooy daje ak Guelwaar, Duc Esamay FC. Yeneen match yi kon dimanche lay doon. Ca France, Habib Beye mu ngi kon tàmbali matcham bu njëkk ak Olympique de Marseille, waaye fii dafa mel ni demul comme ni mu ko prévoir, ndax Brest moo leen mëne 2 bal ci dara, teel a dugal sax bi ci 10 minutes yu njëkk yi. Kon ci championnat national bokk na ci match yi ca Ndar bu 16h30 jotee, UGB moom mooy dalal kon AS Douane. Kii di ca Thiès, US EPT École Polytechnique mooy daje ak AS Ville de Dakar mi nekk kon champion en titre. Match bi 15h30 lay doon. Ray ba tey ca Thiès di daje ak GIA 17h. Ca Louga, Louga Basket Club mooy dalal Guédiawaye Basket Club. ASUC di université bu Ziguinchor moom mooy dalal Flying Star bu Padois. Match boobu la kon Ziguinchor lay doon suba bu 17h jotee, Makumba.
Jërëjëf Youssouf ci xabaaru tàggat yaram yi.
Jàngeen jëf. Pape Biram Bigué Ndiaye moom la ñu daal di bàyyi, waaye placé sous contrôle judiciaire lañ ko def. Li nu mel nekk ay bind yu rëy ñu bind ko ci xët bu njëkk seneweb.com, waaye ca Facebook ak ca WhatsApp bi li xibaar moo ngi fay circuler bu baax a baax. Sama naataango Seneweb bi di Doudou Diop moom mooy daal di xamle ni bile journaliste fare ca RTS, radio diffusion télévision sénégalaise, daal dinañ ko bàyyi kon ginnaaw buñ ko dégloo te it gardé woon ko à vue ca brigade recherche bu Kër Massar. Pape Biram Bigué Ndiaye nag am contrôle judiciaire, waaye bi ñu sukkandikoo ci Seneweb ba léegi, juge d'instruction bu premier cabinet fare ca tribunal Pikine Guédiawaye moom lu mu koy tuumaal mooy lu ñuy woowee acte contre nature, maanaam lu duppowul ak lu nit di war a def. Bile article nag daal dinañ ko ubbi ci lu toll ci 35 000.
18 fois. Scandale ci lu jëm ci mbirum góor jigéen ak joxe feebar bi di sida, ay citoyens sénégalais ñoom ñoo ci daal di addu bu baax a baax ca Seneweb. Ginnaaw bi sama naataango bi defee ab reportage nag, yooyu les sénégalais di xamle seeni tiitange, ñu ne nag bile feebar waruñ ko lawal, te it ay nit nekk ci seeni teyeef di ko def te ñu bàyyi leen noonu. Ñu bari ci ñoom nag ñu ne Sénégal ndax dafa nekk di perte valeur yi mu amoon. Mun ngeen kon seetaan bi les reportage ci xët bu njëkk Dakar Actu. Ci lu jëm ci condamnation 18 supporters sénégalais yi fale ca Maroc, Ibrahima Ndiaye, njiitu Fondation marocaine pour la diplomatie innovante ak it Commission Europe Afrique, moom mooy rek daal di ñaax nit ñi ngir ñu waxtaan ci loole ba jàmm mun a am. Ci ab interview exclusive bu mu amal ca Seneweb nag, Ibrahima Ndiaye ne moom noppi na ak ay naataangoom yu bari ngir rek ñu dox yile tànku jàmm, ndaxte Sénégal ak Maroc yàgg nañu nekk ñaari réew yi nga xamante ni daanaka seeni diggante ratax na lool. IGFM.sn moom day wax ci mbirum bile match ba léegi, ndaxte nag bile site bu groupe Futurs Médias daal dina xamle ne Sénégal Pérou di ab jongante xarito bi war a am ay fan yi ñu jëm rek, ab Marocain moo ko daal di amal. Mu ne nag ndax xel nangu na Sénégal di football ak beneen réew ci jamono bi ñu nekk, te it ab doomu Maroc jiite ko, maanaam organiser ko, te it jamono jiit ñëpp xam nañ ni am na ay doomu Sénégal yu bari te seen lim war a toll ci 18 ñu nekk kon ca prison be foofee ca royaume chérifien. Fédération sénégalaise bu football daal di kon wax ak agence marocaine bile ci lu jëm ci bile jongante bi war a dox Sénégal ak Pérou, mu nekk match amical. Waaye nag bi ñu sukkandikoo ci Fédération sénégalaise bu football, mun na am bile match du mun a am. Tàggat yaram, football ca France, Habib Beye jëloon Marseille 2 fan a ngi ni rek, jamono ji nag moom la ñu nekk di mener score. Mun nañu wax ne kon mission bi du yomb ci doomu Sénégal bi nekkoon défenseur ci équipe nationale bu Sénégal di Habib Beye. Xibaar bi leen nag mun ngeen ko seen ci xët bu njëkk beIN Sport, rmc.fr et l'équipe.fr. Ca bitim réew, ca États-Unis, Cour suprême bu bilee réew moom mooy daal di xamle ne Donald Trump di njiitu réew ma jamono ji nag day rek daal di ëppal ci dogal yi mu jël ci lu jëm ci droit de douane yi. Xibaar yi lee mu neen ko jàng ci xër bu njëkk Africa News, RFI ak it fi ñuy woowee bfmtv.fr. Tour de fii la yam, di leen jaajëfal.